Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn but bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci al ittihaadu quwwatun wal furqatu duuf. Bennoo mooy doole, waaye teqali ko, bokk yi, ku ne xam ne ak lompañ lay jural ña ko seq. Lislaam nag bi mu ñëwee dafa soññee ci ak bennoo, waaye tere ak teqalikoo. Lislaam it bi mu ñëwee dafa soññee ci ak miinante ak soppante ak bëggante, waaye moytandiku ci ak juyaloo. Loole nag bokk yi, ñu xam ne jullit yépp ci kaw suuf, saa yuñ boolee seen bopp, seen baat di benn, dañuy gën a am doole ci lépp luñ bëgg ci seen diine. Waaye saa yuñ teqalikoo, seeni kàddu teqalikoo, seeni jukka teqalikoo, seeni melokaan teqalikoo, su boobaa jullit yépp dañuy néew doole. Moo waral noonu lislaam yi tamit su boobaa mooy waral ñu mën a songil jullit yi, mën leen attaqué. Seen ñàkk a booloo loolu dana ko jur. Moo war a kon mu war ci bépp jullit bu ne ci kaw suuf ak moroomu jullitam, ak bépp kuréel bu ne ci kaw suuf ak moroomu kuréelam, ñu jéem a def benn say woo xam ne mooy tax ñu mën a lijjanti lépp lu ñu lijjanti. Su Boroom wax na ci alquran na maa ngi leen ñuy dénk yéen jullit yi, na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi ca bu leen teqalikoo, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi ci bu leen teqalikoo. Te buumu Yàlla gi nag bokk yi ci bu dee ci jullit yi weesuwut alquranul karim ji nga xam ne mboolem ku ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, moom ci boppam moo la tënk la ngay def ak la nga dul def. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu bi muy wax xam-xamam ci aaya ji dana i'tasimu bil jamaa, na fexe ñépp doon benn ci biir mbooloo mi, kenn ku nekk bañ a beru ci sa ruq rek, lu la neex def ci biir diine ji wala loo neex def ci lu mën a doon. Loolee taxut ñuy wax wa'tasimu bi hablillah. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud ne i'tasimu bil jamaa. Yenn ci borom xam-xam yi wax ne suñ borom boo gisee muy digle ñuy bennoo ak a miinante, di tere ñuy teqalikoo, nee na teqalikoo goo gis alkande rek moo cay mujj, waaye booloo boo gis rek mucc rek moo cay am. Kon loolee ñu bàyyi ci xel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musta dañ di soññ saxaaba yi ak di leen ñaax ak di leen digal ci ñoom ñépp ñu doon benn, cay booloo ci benn baat. Mooy waral suñu borom mën na jël seen kattan teg ko ci seen kaw. Mooy waral Yàlla mën a jël yadullahi ay quwwatullahi, Yàlla mën a jël kattanam tëbb ko ci seen kaw, lépp lu song mën koo daan. Waaye su fekkee ne loolu amut, su boobee mën nañu échec ci lu mën a doon. Moo waral fi abu nu tuuti rek, kuréel gu tuuti, ka min fi atin qalila galabat fi atan kasira bismillah. Kuréel bu tuuti rek ci bennoo gin bennoo mën nañoo not kuréel bu bari. Te loolu ku ne xam ne gazwatu Badar, gis ngeen ne jullit ya tolloon 313, yéefar ya tolloon lu bare bare bari, ay junni ak nangam. Waaye gis ngeen ban doolee seen bopp déglu ndigaleel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom jullit saxaaba yépp daal di doon benn, suñ boroom may leen ndam. Ndam loolee nga xam ne boole seen baat ak seen bopp moo leen ko may. Huwa alladi ayyadaka bi nasri wa bil muminina wa allafa bayna qulubihim. Boole gën boole seen xol ak seen lépp, Yàlla indi kattanam ak ndimbalam nag, ñu daal di gañ xasatu Badar. Waaye gis nga xasatu Uhud, teqalikoo gi amoon ci jullit yi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, lam leen waxoon ñam tegoon ca kaw montagne ba, ne leen lu xare bi tàng tàng bu leen wàcc, bu leen def dara. Waaye wuutee gën wuuteeg ndigale suñu borom ak bëgg gën bëgg alal ak ñàkk benneew googa tax na seeni noon Gañe leen ci gazwatu Uhud. Moo waral bokk yi ñu bàyyi xel la kon jullit yépp fi jamono toll, li leen war mooy bennoo ci seeni kàddu, bennoo ci seeni wax. Damay wax ne kuréel yi nga xam ne moo xew ci diine ji, moo xam ay jamaat la wala ay muassasaat lan wala ay yeneen ak yeneen, moo xam ay tariqa la, moo xam lu mu mën a doon, la leen war mooy seen kàllaama doon benn baat. Mooy tax luñ jóg bëgg koo défendre ci l'islam man koo défendre. Waaye bu fekkee ne tafarruq dafa am, kii nekk fële, kii nekk fële, kii nekk fële, ngir ñu mën a représenter l'islam dëgg-dëgg l'islam day daal di jafe, am jafe-jafe. Su ngeen gisee fan yi ñu génn, juróom benn imaam wala juróomi imaam, borom réew mi woo leen ñu dem wax la ñuy wax. Te suba ga ku dugg ci réseaux sociaux yi, mboolem aima yi ci des ak firqa yi ak kuréel yi dañuy dal ca imaam yooyu na leen seen responsabilité bopp leen jël, waaye yenn kuréel yi yónniwul leen, yëgguñu leen ak lu mel noonu. Ca loolu nag bokk yi lu diine ji war a moytu la ci kaw suuf. Ca diine lislaam ak lu la état di jox sol di la fay, wala weeru dee lan lay jox mu jóge ca moom, bu tax buy taxi dëggu Yàlla gi nga di ko nëbb. Ndax dëggu Yàlla gi kat ku alali àdduna tax doo ko wax, boo ëllëgee da nga ko réccu. Dëggu Yàlla gi ku ak parparloo tax doo ko wax, boo ëllëgee da nga ko réccu. Kon donte ñoom ci état lañuy, état moo leen yor wala lu mu mën a doon, waaye la leen waroon mooy ñu diisoog ña nga xam ne ñooy aima yi ci des laata ñuy dem ca borom réew mi. Mooy waral kon bu ndikkee bu ñu waxee nit ñi mën a nangu ca lan wax. Kon loolu benn la ci boo xam ne ñàkk a bennoo da koy waral. Moo tax su borom wax ne yéen jullit yi bu leen mel ne gaa yi nga xam ne danoo tàqali ko woon ba Yàlla indee ci ñoom ak leer, maanaam waxta ba suñu borom xamal ne leen maanaam da ngeen gañe xare bi su ngeen booloo, waaye ñàkk teqali ko googu moo waral loolu lépp am ci ñoom. Ca ku ne xam ne lislaam bi mu ñëwee dafa leeral lu bare bare, nit mënut a dund moom gàpp lu dul dafa am nu muy dundee ak booloo. Kenn ku ci nekk yow dong mënoo dara. Misaal, loo am alal alal soo bëggee tabax soxla nga maçon, loo am alal alal dégg nga soo bëggee añ wala reer wala ndékk soxla nga ki koy jaay. Ma waral jamono ñi ñu toll damay wax ne état bi lii xew ci état bi jamono ñu toll ci wàllu njàngale mi, ci ñuy jàngale, ñàkk a bennoo état bi ak jàngalekat yi ak syndicat yi tax na coow li bari. Mais état bi dafa war a xam ne ki ne ci bureau bi di liggéey, muy ministre bi wala maire bi wala député bi wala ku mën a doon, ci jàngalekat la jaar. Ab jàngalekat moo ko jàngal mu am diplôme mën a am poste boobu. Kon priorité ci nguur gi ak lu mu mën a doon mooy jàngalekat yi moom dañ leen a war a fonk, jox leen seen gëdd, jox leen seen ak. Ca lii nga xam ne chaque année mu am gewer bu bari bi, donga yi bañ a jàng, ñi ci bari di perte seen ñi lijaasa ci at moomu, loolu gouvernement bi ci boppam war naa wëlbatiku gestuwaat ko. Loolu nag li ko waral mooy ñàkk a bennoo moo ko waral, ñàkk a bennoo. Loolu nag war naa war xam ne moom li ko war mooy population bépp wëlbatiku doon benn. Ñaareel bi ci des mooy suñ duwal yi, suñ réew yi muy Sénégal ak yeneen réew, digg yi am kenn ku ci nekk am fa nga yem. Su fekkee ne yow amoo ak bennoo ak sa réew mi nga séqal, du ngeen séqub taal. La ñu dal ñu nag Mali, la ñu dal ñu nag Mali, Sénégal ak Mali ñi ngi perte lu bare bare. Li ko waral mooy bari na doomi Sénégal yoo xam ne ñi ngi daan dund ci transport diggante Mali ak Sénégal, ba mu taxee ba nekk amatuñ ko. Bari na doomi Mali yoo xam ne ñi ngi daan dund ci transport boobu amatuñ ko. Li transport boobu doon indil biir Sénégal ci ay milliards, Sénégal amatu ko. Kon yooyu ñàkk a bennoo moo koy waral, ñàkk a bennoo moo koy waral. Fa nii sax maa ngi dégg ñu naan ñaari président yi jokkante nañ téléphone nangam nangam, waaye li gën a gaaw daal li ñuy wax mooy ñoom nan wëlbatiku xool seen xel ca bennoo ca ànd. Al ittihaadu quwwatun wa tamkin, bennoo moo mën a jur lépp ci kaw suuf. Bennoo ci mooy indi ak dimbalante, mooy indi ataqaddum, mooy indi ak leneen ak leneen. Kii jaay faaw mu bëgg client buy jënd, dégg nga, loo dem boo lalee ca amoo ku la koo jaay, sëñ bi ñàkk lal moo gën ci yow. Kon kii kenn ku mën a dund yow dong ci kaw suuf ne du ma am kenn koo xam ne moom laay ittihaadal wala moom laay bennool, loolu bu amee bariwul. Moo tax diine bi ñëwee jël bennoo def ko quwwa, def tafarruq mooy doof. Moo tax su borom ne wala tanaaza'u fa tafsalu wa tazhaba riihukum. Yéen jullit yi bu leen xëccoo, Bu leen di coow, bu leen di werante, bu ngeen ko defee seen kattan dana dañ. Moo waral penc moo gis ci kaw suuf, kër goo gis, ci kër laay tàmbalee, kër ba ci néeg ba ci penc, société, dégg nga, ñaar ñu ànd di liggéey, lu mu mën a doon, bu ca ak benn amut, ànd ba du yàgg, ànd ba du yàgg. Moo waral bépp kër goo xam ne ay pàcc-pàcc am na ca, parti bi ànd ak ñii, ànd ak ñii, ànd ak ñii, kër googu du mas a ànd ci kaw suuf. Bépp penc moo xam ne tamit ay pàcc-pàcc am na ci, ñii faral ñii, ñii faral ñii, ñii ànd ak ñii, ñii ànd ak ñii, bu leen Yàlla dimbalu ànd du leen yomb. Noonu la lépp mel. Kon ànd ak bennoo ci wax, ci jëf, ci lu mën a doon, jullit yi kenn ku ci nekk dañ cee war a bàyyi xel. Li ñu esagal nag ñun jullit yi ci lu bare bari ba suñ doxful imaan am mooy ñàkk a bennoo moo ko waral. Ñàkk a benn la suñuy kàddu, ñàkk a benn la suñuy jëf, ñàkk a benn la suñuy gis-gis. Kenn ku ci nekk yaa nga ca la neex, jàpp ne la nga nekk mooy dëgg, leneen la keneen nekk dëgg dëgg dëgg. Loola posé gi posé wu ci suñ réew mi ñuy dund ak jamono ñuy toll moo waral teqalikoog beeg coow yu bari yeeg yu mel nekk yu yëg yooyu yëpp daal di am ci jamono ji. Ba ci opposition bi ak pouvoir beeg yu mel noonu, li ngeen ci gis yëpp mooy loolu. Jamono yi ñuy génn rek nangam ñuy faatu na ci Sénégal, ñii far fii, ñii far fii, ñii nangam, ñeeri xeex, ñee di nangam, ñu ne ci nangam bakkan. Lu ko waral? Tafarruq, teqalikoo. Te lu ñu teqale lenn am na ci loo xam ne intérêt personnel lay doon, parce que nit ki bu fekkee ne moom daa bëgg moom di jariñu, beneen doomu aadama bañ a jariñu, kooku la bu dee ab jullit la ak jullit mbiram. Ab jullit day bëgg ni muy jariñoo jullit yëpp mën cee jariñu, waaye man képp keneen bokkul, ab jullit du def loolu. Ab jullit moom dafa bëgg li mu bëgg ci ab jullit mooy nay jariñu, ay moroomi jullit tamit di jariñu. Moo tax su borom wax ne kon bu ngeen xëccoo rek da ngay dem ba échec. Lislaam bi mu ñëwee dafa jël jullit yépp def leen muy benn mbokk. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Jullit yépp ay bokk lan, Tiijaan beeg, Qaadir beeg, Laayin beeg, Zaziliyo beeg, Naqsabanna beeg, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bu di ba nga ne ashhadu an laa ilaaha illallaah sa mbokkum jullit nga. Léegi nag loolu fi tollu nii dem nan ba jamono yi ñu toll, kuréel yooyu ci seen biir sax am ay tafarruq ak i gis-gis ak yeneen ak nangam. Te ginnaaw lislaam moo ñu boole, ku leen woo ngir lislaam dem leen, ku leen sant ci lislaam te lépp li lislaam dem leen ngeen doxe loola ngir lislaam. Moo tax lislaam aqidaam ju wér jooju daf ko saxal ci diine lislaam muy benn, jël jullit yépp daf leen ñuy benn, sant leen nag ñu jaamu Yàlla jaamu gu sell gu ànd ak jukko yu kawe. Ma war a suñu borom bi mu dikkee def ñu ñuy umma waahid, umma waahid muy benn xeet boo xam ne ñi wax ashhadu an laa ilaaha illa lépp ñoo ci bokk. Ca xeet woowu nag bi ci gën mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Lay tax ñu gën nag mooy lan? Ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li ñu mujjante la ci xutba bi, mooy xutba bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ci ayaama tasriq, mooy gannaaw tabaski, ba mu waxee ne ee yéen nit ñi, yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, seen borom benn la, dëgg nit ñépp ñoo bokk benn borom, ñaari Yàlla amul, jenn Yàlla am, ku wutal Yàlla moroom it yaa ko wute, waaye suñu borom benn benn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon inna rabbakum waahid wa inna abakum waahid, benn baay ngeen am, muy kan? Aadama. Ñun ñëpp fa lañ soq ko, Aadama ak Awa ci lañ soq ko, benn baay lañ am, benn buur lañ am. Ma waral waykat ba ne woon nit bu dikkee di la puukare wu naan nii laa toll, nii laa mel, fa in atayta bi faqrin fa tiin wal maa, xamal na ko yow suuf ak ndox rek nga, suuf ak ndox rek nga. Benn baay lañ am muy Aadama, benn yaay lañ am muy Xawa. Kon xutba boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen borom kenn la, seen baay kenn la, muy suñu borom. Laa fadla li arabin wala ajam, ab arab gënul ab wolof, ab wolof gënul ab arab, nit ku ñuul gënul ku weex, nit ku weex gënul ku ñuul. Ñoom ñëpp la ñuy gënante mooy illa bi taqwa, ndax ragal Yàlla képp la ñuy gënante. Loo bokk ci askan wu sell, loo bokk ci askan wu baax, lu sa baay baax baax, lu sa maam baax baax, ca ragal Yàlla dëgg dëgg, ragal Yàlla amul ci yow, amul njariñ. Li ñuy gënante nekkul ci ay oto, nekkul ci ay kër, nekkul ci ay jongama, nekkul ci alal. Taqwallahi la nekk, ragal Yàlla ci la ñuy gënantee. Kon kenn ku nekk ci ñun na jéem a def ci xolam ak ragal Yàlla. Moo tax benn kilifa.
Ngi ni boo xam ne bi muy faatu dafa woo ak njabootam, wut benn takk, benn ay maanaam takkub, mën naa ko tudde takku mat wala xeej, teqale takk ba jox leen kenn ku ne leen damm leen, kenn ku ne damm sa bopp. Mu boolewaat takk ba ne leen damm leen, kenn ku ne damm damm, mu ne ñu damm. Mu ne leen sama gannaaw su ngeen bennoo comme nii dara du leen mën a dara, waaye bés bu ngeen teqalikoo comme par benn yeeg lu leen jugal mënal leen dara. Bokk yi, loolu mooy mbir mi. Kon kenn ku nekk ci ñun na def na moroomam boppam. Moo tax mu ne waleen kunu jamian yaa bunayya isatara xatabun wala tatafarraqu ahada. Bu leen na ngeen doon benn benn, na ngeen doon maanaam mbooloo, bu leen def mukk mel ne kuy teqal maanaam matt yu teqalikoo wala xeej yi ma teqalikoo, ndax bu ngeen beroo kenn ku nekk ci yéen mën naa dagg bosam. Te abba rima Isa jtamana takassura wa Isa ftaqarna takassarat afrada. Ne bu ngeen boolee nag say wi wala ngeen boole xeej yi, saa yu ñu ko bëggee damm yéen ñëpp kenn ku nekk du ngeen ko mën a damm. Loolu mooy union la force. Kon jullit yëpp war nañoo mën a góorgóorlu doon benn, di yëkkatandoo, di jugandoo. Kenn ku ci nekk fa nga nekk sa kër, ngeen fexe njaboot ga doon benn, dégg nga, penc ma doon benn, yitte ya doonte ne mënut a nekk benn, waaye kenn ku ci nekk na nga jàpp sa morom benn benn benn. Waaye nag ñu bañ a wax ne benn lan ba noppi suñ génnee di jëwante ak a xasante ak a waxante lu ñaaw. Taxsibuhum jamii'an wa quluubuhum shataa. Mbooloo yi bari loolu fa am. Mbooloo yi bari da nga leen gis ñu niroo lépp, waaye buñ génnee di lekkante, kenn ku ci nekk di jëwante sa morom. Alquran nee na taxsibuhum jamii'an wa quluubuhum shataa. Kon loolu nan ko moytandiku te doon jéem a doon benn. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, sun kilifa gu màgg gu tell gu fi jóge léegi, Serigne Cheikh Malick Diop, moom Serigne Malick, moom Serigne Omar borom penc mi, mu wàcc liggéey. Ñu fas yéene ko insha allahu rabbi waajal gannaaw tàkkusaan. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne mën nga caa dem, nga dem ca gunge ba, kenn ku ci nekk nga ñaanal ko njëggal suñu borom subhanahu wa taala jéggal ko. Moom de nit la koo xam ne jukkaam, melokaanam, doxalinam, jëfinam murid saadiq. Loolu ñun ñëpp mën na koo seet. Benn jukko la amoon joo xam ne suñu borom sedd na ko. Ku fonk bokk la, ku bëgg lu baax la, ku am ngërëmal ñi fi jaaroon na ci ay kilifaam la. Kon kooku la murid saadiq la. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Istawu, istawu.